Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sénégalais yi, xaw ma kañ lañuy yeewu rek. Damaa gis yenn image ci YouTube bi ak yenn discours nitu tarixa yi ci bi fi président demee ak kii di premier ministre am, mais mu nekk ay discours yoo xamante ne discours yu wuute. Laa ilaha illallah. Ak jamono yële na de, ndeysaan, da nga leen di mujjee yërëm sax, da ngay rus sax, te donte bokk ak ñoom alxuraan ak sunna tamit, da ngay gën a xam ne moom mooy dëgg. Ñuy dund alxuraan ak sunna, da ngay gis ne tamit, ndeysaan, nit lañ ñoo xamante ne dañoo constat. Ñoom seen yoon duñ ko mës a wàcc mukk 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 mukk. Waaw, kenn du ñëw naan danga leen di vaar, waaye boo gisee kilifa diine yi niñ leen di vaaree ci jamono ji, soo nekkee seen taalibe, xam naa di nga rus de, di nga rus de. Ku mel ni sëriñu ñaseen boobu noonu, waaw, ñaari sëriñu ñaseen yépp sax laay wax, wala ñetti sëriñu ñaseen yi, ku mel ni Baba Lamine ak ku mel ni Kële na la tudd, seen xalif général bi, ak beneen paa bi. Naka noonu tamit nga dem Touba, nga gis ñoom sëñ Bass Abdou Khadre, seen wax yu njëkk ak seen wax yi nii. Nga dem fële ne de ci Laayeen yi tamit, seen wax yu njëkk ak seen wax ci jamono jii nii. Nga gis taalibe yi, ñoom mbay peex, seen wax yu njëkk ak ci jamono jii nii. Nga gis ñoom Moustapha Sy Djamil, ay ñoom Ahmed Khalifa Niass, seen waxu démb ak seen comportement wu tey. Mi ngi noonu daal. Li daal vraiment taalibe yi mën nañ cee yeewoo. Nga gis Serigne Mountakha moom tamit, comportement am ak par rapport ak bu njëkk, ndeysaan, gis nga ko. Lii yëpp Yàlla moom moo ci nam won wane seen caaxaan yi ak seen nitu intérêt gi ñu nekk, nga xamante ni soxlay askan wi ñoru leen, waaye ne seen ceeb tooy rek moom moo leen ñor. Mi ngoog, yàlla na Yàlla gindi Sénégalais yi vraiment. En tout cas mi ngi leen di won ay kéemtaanam, mi ngi leen di won ay kéemtaanam, waaye nag ñi nar a texe rek ñoom ñoo ciy gindeekoo. Loolu la Yàlla subhaanahu wa taala di wax naan: sa nurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusikum. Yàlla neen naa leen woon samay kéemtaan. Kéemtaanu Yàlla yi nag daf cee bokk mu won la kàccoor yi ak ñi dëng ñi, ñi teguwul ci yoon, nañu meloon démb ak ni ñu mel tey, seeni wax ni muy soppaxndikoo, nga xamante ni saxuñu ci dëgg. Mi ngoog, barakallahu fiikum, jazakumullahu xayran.